Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Vraiment yàgg a baax Pape Djibril Fall. Amoo ay conseillers yu lay conseiller ci communication, amoo ay conseillers tamit yu lay wax sa ligne politique fi nga war a jaar. Mbir mi bi nga jógee di ci wax rek ci nga daanoo, parce que yow nan ngay nekkee leader opposition, nga ne yow leader nga ci opposition bi, da ngaa yor parti, da ngaa bëgg a jël réew mi, nga nekk assemblée nationale. Li Guy Marius Sagna wax ci ay yàq xaalis ak xeet yu demee noonu yoo xam ne assemblée dañ koy def, waxoo ci, nga bàyyi ba Guy Marius Sagna wax ci ba coow li jóg, nga jóg di ci bind naan jotoo benn avance tabaski. Yow looy doyee avance tabaski? Yow waa système bi ñoo la ngemb. Avance tabaski wala avance korité, ku ko bëggul kenn du la ko jox, ku ko demandé wul kenn du la ko jox. Soo ko demandé woon ñu jox la ko, parce que avance tabaski moom ay nit sax yàgg nañoo grève ne dañ leen a war a jox seen avance tabaski wala seen avance korité te joxuñu leen ko. Moo tax gis nga, il faut ngeen wuti matière bu ngeen jàmmaarloog jëmm ji le président Ousmane Sonko, parce que lii li muy wane moom mooy amu leen matière. Loolu li muy wane mooy bu fekkoon am nga ku lay conseiller ci wàllum communication, daf lay wax ne coow lii bu ci dugg, ndax yow da nga ne leader opposition nga, yaa ngi ci biir assemblée bi, gis nga ñaawteef yi yépp Guy Marius Sagna wax, waxoo ko, nga teg ci tànk. Te ñaawteef yi Guy Marius Sagna wax yépp ñun xam nañ ne du dëgg, amul. Mais su fekkoon dëgg la sax, yow boo duggee ci coow li ñun dootuñu gëm ne am na, parce que ñun fi ñu la xas classé moo tax. Ndax koo xam ne da ngay sosal nit loo xam ne du dëgg, soo gisee yu mel nii occasion la, kon yow yaa ko waroon a njëkk a génnee avant Guy Marius Sagna di ko génnee. Kon li muy wane moom mooy li Guy Marius Sagna wax du dëgg, ay manipulation la, ay mbir la yoo xam ne moom moo xam lu mu ci jublu, loolu ñun suñ yoon nekku ci. Mais yow su fekkoon te ne lii Guy Marius Sagna di wax dëgg la, yow yaa koy njëkk a indi, ndax yow yaakaar naa ne nguuru président Ousmane Sonko doo ci gis lenn loo xamante si nii lu baaxul la nga toog di ko noppiwaale, ndax da ngay jël loo xam ne ay mensonge la, loo xam ne du dëgg, nga di ko jël di ko teg ci état, ci kaw état bi, te donte du dëgg. Kon doo gis lu mel nii di bàyyi ba Guy Marius Sagna wax ci nga doog a jóg ne yow yaa ngi ciy indi ay leeral, jotoo avance tabaski, jotoo avance korité, parce que laajoo ko moo tax jotoo ko. Nee nga 14 raisons yi dinañ dugg ci xiif bu metti, loolu yàlla na yàlla musal. Nit sooy ñaan ak yéene, boo bëggee am réew da nga koy yéene jàmm. Bu xiif di am, bu xiif di am, yow yaay xiif, yow ak say mbokk. Mais ñun ñaanu noonu yàlla 14 raisons yi di dugg ci ay xiif, ndax état bii ñu yor de du moom moo leen ciy dugal, ndax du jël alali réew mi di ko lekk ba dugal leen ci am xiif. Du yow yaay woo nit ñi ci jub jubal jubbanti, parce que le président Ousmane Sonko rek moo fi yor état. Un an et quelques mois déggunu benn DG bu def benn scandale lekk xaalisu réew mi wala benn ministre, man dégguma ko. Te su amoon ñun ñoo koy njëkk a dénoncé. Moo tax ci yow lii nga dugg damaa gëm ne maîtriser woo ko, te ñi lay xelal ci wàllum politique dañ laa waroon a wax ne boo ci duggee yow yaa ciy des. Facebook lam fa bind, demal ca sa ay commentaire nga xool lan la la nit ñiy wax, toppal fële waxoo fi dara. Parce que damaa jàpp ne lii su doon dëgg da nga bokk ci ñi ko njëkk a wax, mais ay mensonge la, ay fen la. Moo waral nga bëgg sukkandiku defaale récupération politique. Récupération politique lañ koy woowee. Loolu ca politique yu njëkk ya la amoon ay récupération. Loolu fii ay ñu ni récupérer amuñu fi. Ñun danoo constant. Lanu président Ousmane Sonko wanoon ba léegi moom leen gis ñu di ko doxee. Il faut nga wut sa ligne. Neewoon nga troisième voie nga nekk ba yàgg, troisième voie ba gisatuñ la, nga dem ca waa ñeneen ña. Li war moom mooy nga am matière, am vision, am programme, xam fi ngay teg sa tànk. Moo gën coowal jàmbur nga di ci déem a dugg. Ndax damaa jàpp ne li Guy Marius Sagna di wax bu doon dëgg, yow mi nekk ci assemblée nekkub député, yow nee nga yëgoo ko, jotoo. Kon li muy wane mooy lee du dëgg.
Xanaa yow affaire yow yëgoo ko woon pour ñëw dem jéem koo dénoncer? Même li Guy Marius Sagna di wax bu doon dëgg, yow boo ci duggee nit ñi dañuy dute nan ndax lii dëgg la wala ndax yàgg baax mi ngi ciy wax, te yàgg baax xamuñu ko ci wax dëgg, xamuñu ko ci dénoncer dëgg. Moo tax Yàlla nu Yàlla musal ci leader politique bu amul matière, amul vision, amul programme, baaxut. Te bu fekkee yow mii la waa opposition bi yaakaar, dóor nañ seen loxo ci ëkk. Gis nañ nag ñoom Thierno Bocoum ak ñoom ñëpp ñu ngi soutenir Guy Marius Sagna, nee nañ ñoom Kader Sen TV ak waa Sen TV yëpp ñu ngi soutenir Guy Marius Sagna. Ñooñ nag xam nañ ne duñ soutenir dëgg, duñ soutenir dëgg, li leen arrangé rek la ñuy soutenir. Mais fii moom ñun ñi ngi fi. Yàgga baax, génnaatal dem taxawi wut sa coowal bopp nga indi ko. Bis boo gisee lu jar dénoncé ca assemblée ba, demal nga indi ko. Mais koo xam ne da ngay sosal nit, gis coow lu toll nii, gis wax ju mel nii, nga gis ko ci assemblée ba di xoole ba Guy Marius Sagna indi ko, nga doog a ñëw ne da ngeen def rek récupération politique, du fi amee. Yàgga baax, demal nga toog.